ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu juróom-ñeenteelu bind ci sunu téere Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadu Bamba radiallahu anhu wa nafa al ibada bihi. Sunu juróom-ñeenteelu jotaay, sëriñ bi mi ngi ñuy jàngal jëf ju am njariñ. Yan jëf mooy jëf yoo xam ne moo ëpp ay jeexit, mooy ëppal njariñ jullit bi. Mu ne wa afdalul amali ma taaddadat lahu fawaidu ka ilmin qad thabat. Wa afdalul amali, li gën ci jëf yi, maa mooy jëf joo xam ne taaddadat dafa limu, dafa baamu, dañ koo def aka defaat. Lahoo am na moom jëf ji fawaidu ay njariñ. Lahoo ñeel na ko fawaidu ay njariñ. Ka ilmin, lu mel ne xam-xam boo xam ne xad sabata sax na, yedd faxu ngay jël, yedd faxu nga jóg a jël xan jahli si jahli, yedd faxu di jañ, sabata sax na, xad sabata sax na, yedd faxu di dàq di jañ, xan jahli zi Jahlin wala si réeruk boroomuk réer, wa qubuxin ak ay bon bon, di ko dàqal ay bon bon. Wa kulli ma ak lépp loo xam ne yen faxu dana jariñ li si rachad ñeel boroomuk jub. Maanaa xam-xam wala boog jëf, bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne dafa baamu. Nga suñ boroom bi mu bëggee julli fóot suñu xol yi da koo baril ci biir bis bi, da koo baril bis mu nekk nga julli ci juróomi julli, nga julli ci juróomi julli. Naka noonu jëf yi tamit, jëf joo xam ne da nga koy baamu, xam ne doo ko def tey ëllëg di ko tëbal, la ci gën rek mooy jëf juy baamoo ko baamuwaat. Ba noppi nag jëf ja làq ay njariñ yu bari, nga ne jëf ja boo ko jëfee day dundal. Bu doon saraxe, misaal nga ne bis bu set dinaa saraxe aw mburu, dinaa saraxe aw mburu, nga bañ koo jëlal, bañ koo jëlal. Waaye gis nga ne saraxe mburu mooma dafa làmboo dundale te Yàlla tax, waaye dafa làmboo leel ku xiif, nga jox ko nit, nit ki lekk mën na caa dagg may keneen, mën ngaa sarax kooka sarax keneen, leneen nang ca. Man nga ne bis bu set dinaa jàngale, loolu jëf la. Waaye gis nga jëf ji dafa bari njariñ, ndax jàngale mi day tasaaroo kee jariñu ci. Léeg nga jàngal kenn, kooka am xam-xam jóge fa dem jàngale keneen, te lu yàgg-yàgg nag sa tuyaaba day ñëw. Moo tax sax mu joxe ci misaal ka ilmin, ni ki xam-xam boo xam ne xad sabata sax na ne yedd faxu day jeñ, day dàq an jahli si Jahlin wala si réer boroom réer, wa xubxin ak ay bon bon. Xam-xam boo xam ne boo ko jàngalee nit ki da koy dindil ak réer, waaye da koy gindi ba du jëfati lu bon. Loola bokk na ci jëf yi am njariñ, moom jëf la. Naka noonu jëpp jëf joo xam ne boo ko defee dara mën a jariñ jaame Yàlla yi. Man na ngaa gas ab teen, na ngaa def nangam, nga xam ne tuyaaba ji day yaatu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko waxee ci xadis ba, bam ne jëfi doomu aadama yépp bu xasee ba ak ruuxam rot rek, jëf ja day dagg, illa min salaasa, bam des ñett yooyu, ñett yooyu mu waxoon, ñett yooyu mu waxoon. Ni ki xam-xam moom jàngaloon jaam yi ñu continuer di ci jariñu. Ndeysaan, mu ne sëñ Sàmbay nga ne ba léegi tabarkàlla ña jàngaloon ay téere xam-xam tabarkàlla. Wala lu mel ne koo xam ne daa am sarax bu mu saraxee woon, teen bu mu gasoon, mu continuer rek, ndeysaan, teen bu mu gasoon mooy sadaxa jaariya, tabax ab kër ba mu kii mu jox ab sëriñu daara, nga ne ba àdduna tukki kooku moom Alxuraan ja ña fa jàngee buñ sampee daara ñooñu seen Alxuraan ja ña fa jàngewaat, ka ca xam dara, ka fa ñëw laaj masala ñu wax ko ko, loolu lépp tuyaaba lay doon. Wala boog mu bàyyi fi doom joo xam ne da koo yaroon ci diine, doom ja continuer di jaamu Yàlla, lu doom ja jaamu Yàlla rek tuyaaba ja day fekki bàyyi jooja. Kon lépp lu nit ki mën a def te mu jariñ, mën a jariñ, mën a jariñ jaam wa kullu ma yanfa'u, wa kullu ma ak lépp loo xam ne yanfa'u day jariñ li ci rasaat ñeel boroomu njub. Wama ak lépp loo xam ne tamit yu saf fii bokk na ci li gën ci jëf yi, wama ak lépp loo xam ne yu saf fii day sellal alxalba xol ba. Jëpp jëf joo xam ne dafa jëm ci wàllu raxas xol, muy wàllu tuub, wàllu salaatu ala nabi, wàllu jikko yu ñaaw yi nga góor ko ba mu dañ sa xol, Jëf yu mel noonu ñu ko jàng alxuraan day raxas xol, siyaare ji armeele. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na baa yëg ngeen ne seen xol day xomaag ni weñ gu ñuul di xomaage. Ñu ne ko weñ gu ñuul de bu xomaagee boo ko joxee tëgg bi rek bàyyi caam, waaw, wala sëñ màggat taal bu ko dóoree ay marto rek xomaag ja dañ. Xol moom bu xomaagee moom nu ñu koy defare? Mu ne bokk na ci ñaara siyaare ji armeel ya, xam ne ñii tëdd fii yéen a doon ànd di dox ak lekk ak naan, da nga mel ne ñoom, loolu mën la laa jàjji. Ak lan? Ak jàng alxuraan di ko seetantal. Loolu mooy daggi ab xol. Ba tey nag istixfaar dana ko defar. Kon jëpp jëf joo xam ne day sellal xol, jëf jooju bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. Li sellal xol lan la? Mu ne waxoo moom nag maa mooy jëpp jëf joo xam udim saxalees na minhu ci moom, minhu saxalees na minhu ci moom. Wa in xulli la ak doonte néewalees na ko, xaalahoo wax na wax ji alxakim. Ndeysaan, jëf joo xam ne day sellal sab xol ba noppi nga saxal ko nag, doo ko def tey ëllëg nga tëb ko, nee na jëf jooju bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi. Loolu nag yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax ci benn xadis. Kon boroom xam-xam dañ koo tuxal rek. Dañ koo laaj na ko waaw, ayul a'maali ahabbu ila Allah, jëf yi ban jëf moo ci gën ca Yàlla? Mu ne adwamuha, jëf ji ci gën a sax, ji nga xam ne doo ko def tey di ko jëlal, dafa sax. Wa in qalla, ak doonte loolu dafa néew. Loolu suñu yaay Aysatu al-Buxaari yu nettali ko. Moo tax da ngay gis ñoo xam dañuy dajale xasiida yu bari, dajale fee ab jukki, dajale fee man dinaa def fii junni istixfaar nangam nangam junni nangam, te kat buñ taayelee bàyyi ko, wala ñu sonn, wala ñu dem ba gis ne seenum liggéey mayatule ko ñu bàyyi loola. Gis nga lañ defaroon lépp, wax dëgg Yàlla lu bari dana ca yàqu. Kon jëlal lu néew lu yem rek, bu dee 100 istixfaar la wala 100 salaat ala nabi ci bés bi, nga séddale ko, su ma jullee jàng fukk, su ma defee nangam, loola baax na. Waaye nag na sax, na sax. Waaye nag yenn lu bare bare bari dem ba doo ko attan, boo amee xew wala bu dara boo tukkee mën koo tëb, wala léeg-léeg nga xaw a tàyyel, loolu baaxut. Wa maa yusaffil xalba, lépp luy sellal, wa maa yusaffil xalba, lépp loo xam day sellal xol, wa huwa te liy sellal xol nag maa udim, maa mooy loo xam udim saxalees na minhu ci moom, wa in xulli la lum néew néew, lum néew néew. Bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi, wa kullu ma lépp loo xam ne saqu la diis na ala nufuusi ci bakkan yi. Lépp loo xam ne dafa diis ci sa bakkan, yow da ngaa seetlu ne yow kat lii dafa diis sa bakkan lool, waaw, boo koy def da ngay tayyeel nangam. Julli ñu bari bu ñu koy def dañuy tayyeel, ñenn ñi mën nañoo seetaat match 90 minutes ñu dem prolongation, nga ne dafa match ba daa gaaw, wala làmb ji daanaka ba nga jullee takkusaan ba noppi nga tàmbali waajaa yaag nangam nangam bañ julli gee, làmb ja doo ko jeex te doo ko yëkkat. Waaye imaam ji bu jullee julli juróom-ñaari minute dong nga di ko sikkal, waaw, sunu imaam ji moom ni muy jullee nangam, loolu bakkan moo koy def. Léegi boo ko bëggee saafara nag da ngay xool jëf yi nga xam ne da ngaa gis ne sa bakkan da koo bañ, yow nga di ko def. Kon bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy loo xam ne da ngaa seetlu ne sa bakkan da koo nanguwut, nga di ko ca forcé. Radiyallahu anhu, sëñ Tuubaa borom téere bi nee mas naa togg lu ñam wu neex lool, ne nañ ko defar nam gën a rafete. Xam nga ña koy defar dañ koy sellal lool, defar ko ba mu rafet, rafetal ko ba mu ñëwee mu ne ubbi leen, ñu ubbi, nee na mu xool ko xool ko ba gis ne bakkanam bëgg na ko, mu ne tëj leen ngeen séddale ci gaa yi. Waaw, dama doon yar sama bakkan rek. Waaw, ndeysaan. Kon won ko bakkan bi ba mu xemmeem ko, nga xañ ko ko, nga xañ ko ko. Loolu nag nee na kamis li infaaxin, kem dundale, mooy dépenser sa alal ngir Yàlla, li sax seen ñeel sa jëmm joo xam ne baxi la nay na. Wa saw mi ak koor li sharahi ñeel aji foqale, wal xumuuli ak suux ak nëbbatu, li mubtaxi shuhrat ñeel aji sàkkoo siiw, wa tafdili ak i ngëneel aku gënal. Ndeysaan. Ku mel ne koo xam ne moom dafa seetlu ne moom dafa nay, na góorgóorlu di jéngu di fipp di joxe. Waaw, léeg-léeg nga yor sa 5000 bëgg ko lool, nga gëmm rek sànni ko sëriñu daara ba, nuyoo ko ko dem sa yoon. Waaw, wala nga gëmm rek nuyoo ko sa dëkkandoo bi. Waaw, wala nga génn jàkka ja xool koo xam ne bi ni nga ko gisee daal xaw naa ndeysaanu, xam nga ne kii dépassé, nga nuyu ko rek, ah bàyyi naa nga nuyoo ko, ah loolu kat xéewal la. Te kat yaa ko gën a bëgg. Wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskina. Waaw, ñu toggal la ab reer bu neex a neex, nga ubbi ko xool mu neex lool rafet, nga ne lii woo sa gone, jëlal yekk bii nga joxal ma ko bàyyi jóob. Waaw, jënd sa cere lekk. Xam nga ne bëgg nga ko de, waaye nga wa yusiruuna ala anfusihim, loolu daa bokk ci jikko yu rafet yi, loo bëgg lool nga jox ko keneen. Ndeysaan. Kon ku nay li wuuteeg bakkanam mooy joxe, buy joxe bakkan bi day waaj a dee, kon nag na joxe. Ki nga xam ne dafa seen dafa bëgg lekk, kooku na góorgóorlu di woor.
Xañ ko bakkanam. Ki nga xam ne dafa gis ne moom dafa bëgg àdduna, bëgg a siiw, bu ñëwee ñu teg ko ca kaw loolu, gis na ne loolu la bakkanam bëgg, nayar bakkanam te jéem a suux, maanaam jéem a nëbbatu. Fépp foo xam ne xam na ne bu fa demee dañ koy kaweel, te loolu dafa neex bakkanam, mu bañ faa dem, wala bu fa demee mu làqatu ndànk, mu làqatu ndànk. Kon loolu bokk na ci li gën ci jëf yi, mooy li nga gis na sa bakkan da koo bëgg, nga xañ ko ko. Mooy Yàlla yi nag, gan mooy Yàlla moo ci gën a bon? Yàlla na Yàlla musal ci yëpp. Mooy wa aqbahul isyaani, gën gaa boni mooy yi, maa mooy goo xam ne xassaahu wowal na ab xolam, taqsiyatan ak wowal, wa ansaahu te mu fàtteloo boroomam, taatan ak topp Yàlla. Yàlla na ci Yàlla musal. Mooy gi gën a bon ci mooy Yàlla yépp mooy Yàlla goo xam ne day dem te xol ba. Mooy Yàlla goo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na mooy Yàlla dafa mel ne maanaam iwil nga iwil bu dee bu ñuul wala godoron. Sa xol bi booy doogu gane jamono day leer naññi. Léegi nag heure bu nit ki defee ak mooy Yàlla, dafa mel ne dañ cee toq toq benn toq iwil, bu moyaatee ñu defaat ci benn toq iwil, bu moyaat ñu xam nga day mujj xol bi ñuul kukk. Nee na loolu mooy li alquran ne kallaa barraana ala qulubihim, ñoom seen xol dafa xomaag. Ñoom la waxoon ne ñooñu sëriñ bu mën a tërbiya su mu leen di tërbiya ci alquran ak nangam mooy defaraat seen xol, jàng alquran wala siyaare armeel wala istighfar bu sell, lañ ci Yàlla musal. Kon mooy Yàlla goo xam ne day tilimal xol ba di ko wowal. Xol bu wow mooy lan? Mooy bu dee lu baax da nga cay tàyyal mu soof la lool, te bu dee lu bon nga sawar ca lool. Loolu xol bu wow la. Waaw, booy jàpp télé bi ba agsi ci fi ñuy jàng Alxuraan sax da ngay gaaw ni ko tëf, gaaw fel ko mu jàll. Waaw, bu agsee ci théâtre wala yooyu nga xam ne amula la benn njariñ, nga mën cee toog seetaan ci waxtu te doo ko yëg. Bu nit ki tàmbalee di la wax waxee Yàlla nanga na ko hé yow mu da ngaa mën a waaraate, ndax loolu da lay déranger. Waaye bu nit ki ñëwee di la wax ay làkkake daadaa wala sax mu lay wax wax ju yàqu, wax ju bon, nga nangu koo déglu. Ñëpp boo demee ci internet ba kay saagaawaate ak di wuññi awray jàmbur yi naan diw ak diw am naa seen vidéo, kooko moo ëpp luñ koy seetaan ci kay jàngale naan nit ñi kaay leen baax, kaay leen baax. Xol bu woo ngi noonu. Fàttaloo ko tamit ay jaamu Yàlla. Sikkar yi nag lan moo ci gën? Wa afdalu dikri, li gën ci sikkar yi, kitaabullahi, moo di téereb Yàlla bi, waaye ma at tadabburi, ànd ak seetantal, walintibaahi ak yeewu yeewulu. Wa aayatun, ab aaya, waaxidatun bu di benn, tuddub birat boo xam ne seetantalees na fii ci moom, te fuuxu dana kawe xatmatan ab wàcce kaamil, xalaat boo xam ne wéet na amut minhu ci seetantal googu. Ndeysaan. Ay li ma jublu ci jàngum Alxuraan mi nag, bi salaatin, moo xam ci biir julli la, aw bi mushafin wala ci kaamil sama boo xam ne yëkkatiku na. Wal jahru, béral ga moom njàngum Alxuraan ma moo gën. Kañ xaysu salima, foo xam ne mucc na moom waaji, min riyaa in ci ngistal. Ndeysaan. Mboolem lu ñuy sikkar Alxuraan moo ci jiitu. Waaw, am na ñoo xam ne nag buñ jullee ba noppi ñaan wu ne, wérdu wu ne danañ ko def, bii day may, bii day def nangam, bii diwa ma ko joxoon, lu ne danañ ko def. Alxuraan nag moom la ñuy mujjal. Loolu njuumte lu rëy la. Bala ngaa jàng xasiida, bala ngaa def genn wérdu, Alxuraan moom na jiitu, sa jukki Alxuraan moom na jiitu. Gën ngaa néew jàngal sa ñetti isib. Njàng maat na sell, njàng maat na sell. Waaye lu ne lii dañ ma ko, lii day joxe nangam, nga jiital loolu defe ne yaa ci nekk, déedéet. Mboolem loo mën a séentu ci liñ la jox ci ay tuyaaba, wenn xarafu Alxuraan moo ëpp miliyaaram, moom loolu ngay def. Loolu nag ak lu mën a doon, wenn xarafu Alxuraan. Kon zikkar yëpp Alxuraan moo ci gën, dee ko jiital, kitaabullah, kitaabullah. Sëñ Tuubaa nee na bu njëkk lu ne daanaa ko wérd, waaye nag daa mujj nag Alxuraan rek moo mujj nekk sama wérd nag kese, moo mujj nekk sama wérd. Ndeysaan. Nee na Alxuraan it boo koy jàng, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ginnaaw Alxuraan nag li gën ci lu ñuy wax, li gën ci lu ñuy wax mooy ñeenti baat: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Loolu ma ko wax ci xadis ba, afdalul kalaam baada alquran arbaun wa hiya min alqurani laa yadurruka bi ayihinna badata. Te nee na ñeenti baat yi kat mi ngi waat ci alquran: subhanallah walhamdulillah wala ilaha nangam, wala ilaha wallahu akbar. Nee na ginnaaw alquran nga bëri lii moo ëpp, moo gën ci xeeti wax yi, moo gën ci xeeti wax yi. Waaye nee na Alxuraan it boo koy jàng moom Sëñ Tuubaa nee na da nga koy seetantal. Waaw, da nga koy seetantal. Sëñ Tuubaa soññee na même tajwid bii nga ne bu njëkk dañoo defoon ne tajwid moom mbiri naar la. Waaw, mi tajwid de mbiri naar la, mbiri ibaadu la, mbiri nangam. Sëñ Tuubaa da koy ñaan ci xasida yi, damaa xamul ndax dañ koo seetluwut. Waaw, habliya tafsira wa tilaawa, habliya tajwida wal xalaa, ma ngi ci Mafaatihul Bisri, ma ngi ca Nuuru Daarayni.
Ak yeneen. Kam doon jox alxuraan it aataytuka alxuraana tafsiran wa tajwidan wa tila, tajwid da ko caa boole. Waaye nit ñi xam naa dañoo xamul daal. Waaw, nga dañuy ñu jàpp ne yëfi naar la. Léeg-léeg sax boo jiitee julli sax dàmbali di tajwid, dañuy defe ne yow mii moom xanaa da ngaa bokk feneen. Fekk tajwid njàngiinu alxuraan la, diine la, ajuwut ci wàllu naar ak nit ku ñuul. Tajwid nag du neexal, nga bàyyi lool. Tajwid ak naaral it bokkuñu. Naaral mooy di nosal sa baat di neexal kese. Nit ki mën na koo def sa tajwidu. Tajwid mooy ay règlement la rek yooyu respecté. Mën ngaa yor sa baatu wolof bii ngay jàng nii ngay tajwid, ku la dégg dana xam ne yow mii yaa ngi tajwid. Boo ne a'udhu billahi min ash-shaytani rajim, ataamuruuna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitab afala taaqiluun. Ndeysaan noonu ñoom sama soppe sama xarit sëñ Ibrahima Dia, ndeysaan noonu la ñu koy jàngale. Loolu ku xam tajwid day naan kii de mi ngi tajwid moom, donte nekkoo fi di ko nosal, déedéet. Kon nit ki mën naa nosal baat nga dégg ko ndekete tajwidu dara. Tajwid kon tajwid du neexal baat rek. Waaw, kilifa gu baax boo dinaa fi ci Jumaay Tuubaa ji, ndeysaan gis ngeen ko, day mu ngi indi ahkaam yi, waaye nag nekkul di naaral nag. Tabarkàlla, na ko Yàlla yokk wér. Kon nga jàng benn aaya alxuraan, benn aaya bu ni ki aaya bi ma jàng léegi, xaw ma wér na xaw ma wérut, waaye jéem naa ci sama kem kàttan, boo xam ne yaa ngi setantal baat yi, maanaay loo xam nga setantal ko, moo gën nga wàccee alxuraan wàccee boo xam njàng mu bar la, ndax al njàng mu bar Yàlla da koo tere yonent bi. Waaw, te laa tuharrik ja. Waaw, nee na ko bul baral sa làmmiñ li taajala bihi, ngir nga yàkkamte, ngir ngay gaawantu, bu ko def. Kon bul ñëw rek ataamuruuna naas bi la mu daal dem, déedéet, taxañ baat yi, déedéet, na njàng mi set na leer. Moo tax da ngay ñay jàngee noonu mën nañoo jàng lu bari lool, ah ndax day gaaw, day gaaw. Alxuraan ja nag boo koy jàng, moo xam ci ak julli nga ko doon jàng, ba tey na ànd ak tadabbur ak intibaax. Intibaax mooy di bàyyi xel yenn aaya, léeg nga jàng aaya boo xam ne boo xamee dara ci arab, ndeysaan da ngay yéemu ci Yàlla. Waaw, da ngay yéemu ci Yàlla, ndeysaan da ngay yéemu ci suñ borom. Xool alxuraan li ci nekk ci ay mbóot, nga xam ne lii waxi Yàlla dëgg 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 la. Xam nga dañoo dem ba mujjug jamono ñu gis ne lem jii ñuy naan ndekete yembu wu góor du ko defar, waaye yembu wu jigéen dong moo mën a génne lem, yembu wu jigéen. Bañ delloo ci alxuraan ndekete moom waxoon na ko bu yàgg yàgg yàgg. Bu fekkoon alxuraan waxi yonante bi la, yonante bi mënta xam loolu, ndax yonante bi xam-xam maccutoon ci wàllu woowa. Waaw, nga dégg mu naan suma kuli min kulli samaraati faslu kii, gis nga mu naa yow yem, Yàlla na yow yembu wu jigéen wii demal ca fleur ya nga naan ca, boo noppee loola nga defar ca lem, lem joo xam ne day am ku ko naan dana la jural ak wér gu yaram. Wu jigéen wi la Yàlla wax de. Waaw, yaxruju min butuniha, nga xam néewut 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 hii ba ko Yàlla waxee kenn xamul kañ la, adduna bi ñu ngi koy doog a dégg, ñu ngi koy doog a seetlu ñoom. Yooye nga di ca waaru ci ko dégg arab. Saa yoo xamee ne booy jàng alxuraan nga béral ko wax ko ca kaw, du tax nga gis sa bopp, defoo ko ngir ne naa jàng ngir gaa yi xam ne man naa tajwid wala xam nañ ne sama baat neex na, déedéet. Yow daal am nga ngëm gu dëgër, nee na kon nga wax ko ca kaw moo gën. Bu fekkee nag da ngaa ragal ci sa bopp ne boo ko yëkkatee gaa yi mën nañ laa naw wala nangam, ñu ne kii da day jàng alxuraan, loolu nga yëg sa bopp, kon nee na wàcceel. Bokk na ci jëf yi gën yi wa naflu naafila fil bayte ci kër ga, lahoo am na fadlun ngëneel shahirun lu siiw. Aydan ba tey wa bil layli rawatina ca guddi ga, wa jaw fihi rawatina ca xaajam ba al axiir bay aji mujj. Waaw, maa ko firee noonu. Naafila la ci gën mooy nga defe ko ci kër, baax na ci jàkka nag. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam daraa wax naan bu ngeen demee jàkka ja nag julli seen julli ba noppi, ngalawaay dem leen seen kër mosal kër gi ci julli gi, ndax di jullee sa kër day tax Yàlla wàcce barkeem ca, Yàlla wàcce barkeem ca kër ga. Ndeysaan moom la al imam Muslim wax, isaa qada ahadukum salaata fi masjidihi falyaj'al li baytihi nasiban min salaatihi fa inna Allaha jaa'ilun fi baytihi min salaatihi xayra. Ndax naafila la ca gën mooy dem defe ko sa kër wala sam néeg. Nee na naafila sa kër am na tuyaaba ju bari ju siiw ñu ci yonent bax, waaye naafila yépp la ca gën mooy naafila guddi. Naafila guddi ba ca gën mooy ba nekk ci xaaj bu mujj ba, guddi ga la sës ca fajar ja. Waaw, as-sulusul axiir, guddi gi boo ko xaajoon ñetti xaaj, bu ñaari xaaju njëkkee jàllee la tàmbalee foofa jëm fajar nag, loolu mooy li nga xam ne moo gën ci naafila. Wallahu taala a'lamu sawaab.